Min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi jullit yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ñu desuwaat ak yéen tey ci waxtaan ci wàllu xam-xam ci takk jaaro. Takk jaaro, jaaro yi nag ay xeet la. Am na ci yoo xam ne ay xeer la yu sax yu nekk ci biir suuf si. Am ci yoo xam ne ci ndox mi lañ koy génnee ci géej yi. Am ci yoo xam ne ci ndundat yi, ci jën yi wala xeeti lenn ci rab yi. Ndax xikma sunu boroom dafa yaatu. Li ci xam-xam jàngale tamit, incha Allah, moom la ñu fas yéene jàngale. Takk jaaro ci lislaam, bu dee ci góor, may nañ ko mu takk jaarob xaalis boo xam ne benn la. Su ko neexee nag, jaaro boobu mën naa jël ab per, lenn ci per yi wala lenn ci xeer yi def ko ca, comme ni ki xeeru xaqiqa, xajarul xaqiqa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci Sayyidatuna Aysa mu ne moom ci loxom ndeyjoor la daan takk jaaroom ba nim fi bàyyikoo di dem ci rafiqul aala, jaaro baa ngi ci loxo ndeyjoor bi, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax am na ci wen lenn ci waykat yi bu ko doon way wax ne: kafu risalati laysa yaxfa xusnuha wa tamaamul xusnil kaffi lubsul xaatimi. Loolu benn waykat moo ko wayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Asaami nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loxo ndey jooram la daan jaaro woo, la daan takk jaaro ak mboolem xulafaawu raasidoona yi. Bi ñu dikkee ba jamono yi Muawiya Ibnu Abi Sufyaan, moom moo toxal jaaro bi indi ko ci loxo ndey loxo càmmoñam. Diir bi nga xam ne Umayya yi yëpp yor nañ ko nguur gi, ñoom ñu doon takk jaaro ci loxo càmmoñ. Loolu mooy li sax ci histoire, taarix. Bi ñu dikkee ba ci jamonoy Xabaas yoone yi, Asafaax moo ko indiwaat ci loxo ndeyjoor. Li gën a bari ci nit ñi nag loxo càmmoñ lañ koy takk, waaye loolu jamonoy Rasid, buur bi nan tudde Rasid, loolu ci moom la sababoo, ndax moo ko toxalaat ci loxo càmmoñ ba sunu joon Yàlla yi tey jile nit ñi jëlee ko foofu. Jaaro lu am solo ci nit mu di ko takk, rawat na ju jaarob xaqiqa, mooy xeer wi ñu tuddee alxaqiqa, xeeru xaqiqa, alxaqiqul yamani. Nga xam ne boo ko gisee am na nag, ndax xeer yi dañoo bari ay couleur. Xeer woo gis am na couleur yu bari. Waaw, xeer woo gis mën nga cee gis couleur bu bulo, couleur bu son, couleur bu verte, couleur bu violette, couleur bu marron, yépp am na ci. Jaarob xaqiiqa nag moom gën nañ koo miin, ndax jëlee nañ xadis ci boo xam ne ñu ngi ko toxale ci Sayyiduna Ali, moo ko nette radiyallahu anhu, mu wax ne yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam: taxattamu bi xawaatimil xaqiiqi fa innahu la yusibu ahadukum xamun ma daama alayhi salik. Na ngeen di takk jaarob xaqiiqa, ndax li feeg yaa ngi koy takk, Yàlla dana la musal ci njàqare. Yàlla dana la musal ci njàqare. Xeeti jaaro yi nag lu bari la. Ni ku nekk mën ngaa seet jaaro bi la préféré, bi la gënal, nga takk ko. Jaaro yi tamit, xeer yi ñuy def jaaro tamit pour ñëpp la, actif na pour ñëpp, ndax la ca nekk ci ay njariñ Yàllaa ko ca def, du nit ñi ñoo ko ca def. Kum neex nag nga jël aw xeer def ca la la neex, jël ab jaaro def ci xaatim bala neex. Loolu moom Waaye ñu xam ne jëmmi per yooyu wala jëmmi xeer yooyu la ca nekk matière lu ca Yàlla def la, Yàlla moo ko bind ba noppi barkeel ko, def ca la ca war a nekk, muy lu wér. Jëmmi xeet yi ñuy jaaro woo yépp tamit yépp am solo, ñu bàyyi ko xel. Ndax xeeti mbell yi, xeeti mbell yi ay mbell lañ koy tudde, mooy lépp loo xamee ne day génn ci suuf baa muy génn ci ndox, muy xeetu wurus wala xeetu xaalis wala xeetu përëm wala xeetu weñ ak yani demee yépp, ay njariñ yu ci Yàlla bind. Yàlla du bind dara ci neen, lu mu bind rek am na xikkam. Wa maa xalaqna samaa wal ard wa maa baynahuma baatilan. Waaw. Jaaro wurus lu baax la, waaye nag góor du ko takk, jigéen mooy takk wurus. Wurus tamit du càggi ne rafetaay bi rek moo tax, déedéet, dafa am ay njariñ. Takk wurus lu bari ay njariñ la. Ginnaaw bi ñu ko defaree ba noppi, jaare ko ci sawara, togg ko yépp, waaw, du yàq dara ci njariñ li ci nekkoon. Bokk na ci ay njariñ boo koy takk, bokk na ci yi tax nit ki ñeme, bokk na ci yiy dindi ay crise ci nit ki, bokk na ci yi dindi tiitaange ci nit, bokk na ci yi dindi njàqare ci nit. Jëmmi wurus ci boppam sax nga di ko tusngaloo lu baax la ci bët, di ko diw ci kaw bët bi comme fi ñuy diw, fi ñuy diw tusngal, day rafetal bët, waaw, day defar ab gis. Bu njëkk sax daan nañ ko togg bam ruy, ñuy ci def yeneen xeet yu baree bari. Ba ca xeetu matière yi bokk na ca xaalis ci boppam. Moo tax lislaam maye jaarob xaalis, ñuy takk jaarob xaalis. Jaarob xaalis nga xam ne xaalis lañ koy tëggee, booba lislaam may na ko góor mu takk ca benn. Jaarob xaalis tamit nga xam ne amul per, amul dara, jëmmi matière bi noonu rek la, lu am solo la. Waaw. Bokk na ci ay njariñam takk ko, bu fekkee xaalis piir la, day dindi ngetug yaram ak ngetu gémmiñ. Kon am na ñuy jàmbat mu was maanaam ngetu gémmiñ yi, wutal xaalis takk ko. Bu dee jaarob xaalis dëgg la piir, nga tàqali ko ngetu gémmiñ googale, wala nga am ngetug yaram nga takk ko mu deñ. Waaw, waaw. Jaarob xaalis bu jaaragul benn ci benn loxo, ñi amee ngetu gémmiñ buñ ko logee di ko sex lu yàgg di ko téye seen gémmiñ, waxuñu xaalis boo xam ne fu ne lay jaar, loxo bu ne teg ci loxo, ay xaalis bu bees nga tëgg ko di ko faral di sex, loolu day dindi ngetu gémmiñ moom tamit. Waaw. Suñ ko nag ruyalee boole ko gàncax mi tudde seen baq, saaru poudre boobu, bu dee kuy wokkatu la, suñ ko diwalee ci yaram bi wokkatu ba deñ. Waaw. Wala koo xam daa jafee tuur ndox, daa mënta saw, suñ ko ko forootee mu tuur ndox. Wala dafa ràmm mu am ay góom, suñ ko defalee góom ya deñ. Moom jaarub xaalis, bu dee xaalis piir la. Xaalis léegi nag yi ñuy def jaaru yëpp mooy loolu, waaye bu dee xaalis la moom loolu day deñ. Ba ca topp.